Tam murit yëpp la, surtout koo nga xamante ni coono même ku ci nekkul sax daf la metti, ndax li am mooy que ni war ma ji ñu war a am envers nos kilifa diine wala bokk suñu ay kër religieux. Parce que aussi je pense que Malick, actuellement li xew mooy dañoo war a mën a fexe xaajale li nga xam ne moo nekk militantisme politique ak ki nga xamante ne xëy na moom moo nekk taalibe. Waaye bu suñu borom dogalee ci yow nga nekk ñaari, nga nekk militant pare nekk li nga xamante ne si moo nekk taalibe, loolu tam du tee nga mën a ràññatle. Loolu moom la ñuy wax ni am na ñoom tamit am nañu xam-xam. Maanaam xam nañu, jàng nañ, jeexal nañ téere yi. Waaye ñoom ay mbaam yu saf téere lañ, am nañu xam ba pare bi mënuñoo ràññatle. Je pense que moom ci catégorie googu lañ ko boole, mu nekk, je ne dirais pas que moom mbaam mu saf téere la. Mais am na ci ñuy tuddee ay mbaam yu saf téere, moo ñu jàng ba xam téere ba xam li pare te amuñu li nga xamante ni moom moo nekk ab ràññatle. Man vraiment je ne voulais même pas parler ci li nga xamante ni moom la ay kàddu yi Cheikh Thioro Mbacké wax. Mais juste benn mise au point boo xamante ni et je tenais pour leeral ko, mooy que ni Cheikh Thioro mi tey bu sañee toog bay wax di tërëri parce que kon politique moo tax wala Ousmane Sonko moo ko Ci ay at yi ginnaaw Cheikh Thioro doonoo woon dara.
Wax dëgg Yàlla, bëgg lu neex nit.
Taloo woon Tekki woonoo dara te kenn xamul, doonoo woon tous.
Kenn xamu ko.
Lii mooy dëgg. Mais nag bu fekkente ni te déjà sax li am li Sénégal war a comprendre mooy que ni Cheikh Thioro andiwul Ousmane Sonko biir Touba. Ku fi indi bi tudd un certain Birame Diouf, et dinaa compléter l'information, incha Allah dinaa ñëw fii leeral ko Sénégalais ni nga xamante ni noonu la demee exactement, lan moo indi Ousmane Sonko biir Touba, naka la fa def wala moo nekk benn base politique, ak naka la Cheikh Thioro fexe ba fexe daal ba lépp loo xamante ni si moom la Ousmane Sonko def Touba mu jaar ci ay loxoom. Cheikh Thioro mi usurpateur la. Nit la boo nga xamante ni si man je pense que bi mu toogee ni man ab jéeg laa, benn yoon laay sëy.
Laay sëy, wax dëgg Yàlla, en tant que Mbàkke Mbàkke.
En tant que koo xamante dañ ne yow doomu soxna nga nekk am Mbàkke Mbàkke, man gëm naa ne sax moi bu doon yow da nga am ay taalibe, say taalibe boobu la waroon na démissionné ne sëñ bi joxaat ñu suñu jébbal, ndax yow doo ñu jébbal. Beneen bi des mooy que ni kenn gisul sax wala boo kenn dégg ko ni man taalibe Cheikh Thioro Mbàkke laa, gisaguma ko, boo gisee wax ma ko, mais man gisuma ko.
Wax dëgg.
Kon moom bokk na ci raar Mbàkke Mbàkke yi nga xam ni ak kenn topp leen. Lu ko war a du leen du dul li nga xamante ni si moo nekk politique. Li mu nekk nag du fula, du fayda, du ngor, du jom, ndax sa moroomu góor Yàlla waru laa mën a jaral ngay xotte war ma li nga xamante ni moo nekk tarixa bi nga bokk, même bu doonte beneen tarixa la. Encore mooy Cheikh Thioro, yow nga nekk député à l'Assemblée nationale, respecté woo Touba et tu as trahi li nga xamante ni si moo nekk la vote des populations de Touba. Lu tax nga trahi ko mooy que ne yow dañ la fal nga nekk vice président Assemblée nationale, nga dem teg sa ndombal tànk ngir bëgg lu neex sa moroomu góor Yàlla, nga teg ngay da ngay dem nekk simple député pour dire que ni simple loyauté wala li nga xamante ni si moom fidélité, mel ni ku nekk ci buub sëy naan da ngay wax waxu fidélité ak li nga xamante ni si moom moo nekk waxu loyauté. Beneen bi des mooy que ni 2 at ñu jox leen ko réew mi, kaasu leen ndoxum Touba mi ñàkk, parce que Touba problème mu ndox la am.
Non, moom waxoon na ko, moom nee na lijjantiwul Touba de moom.
Lijjantiwul.
Ousmane Sonko rek lay lijjanti.
Sonko rek lay topp, parce que Touba am nañu problème mu ndox eau usée, am nañu problème mu ndox mu saf saf xorom, am nañ problème mu ndoxu taw, am nañ problème mu ndox mu neex boo xamante ni si mën nañ koo naan. Dégg nga li ñuy wax ci problème mu sachet ndox yeeg li nga xam ci am ak feebar yu ci mën a joxe. Pourtant Touba ñu ci ëpp ndox si sa yooyu la ñuy consommé. Est-ce que def nañ benn campagne de sensibilisation pour xool ba xam yan ndox moo fay dugg ak yu fa du dugg? Cheikh Thioro yoonam nekku ci, lijjantiwul lu xew Touba, xool lu xew Touba, du toog moroomum góoram di pinding pinding ci wetam ak di ko mara ay daal. Am na nag ñoo xamante ni seenu tekki ci luñ ko tënk mooy que ni mar daalu jàmbur wala raxasal nit ay tànkam. Moom nag bu dee foofu la bëgg a wéqe ba ndox wéq boo ko, mais ñun bu mu ci boole. Gis nga li ñuy exiger ak képp koo mënte doon ak foo mën a bokk mooy que ni dëkk bi du Touba moom par force da ngeen koy wormaal, par force da ngeen koy waggar, te li sëñ bi bëgg par A or B day am ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Yow nag bu dee da ngaa def sa bopp ab sëriñ te yow li sëñ bi bëgg sa yoon nekku ci, li yoon wi digle sa yoon nekku ci. Cheikh Thioro, yow man damaa gëm ni bokkoo ci ñun. Loolu laa jàpp, ndax man damaa jàpp Sëñ Tuubaa sax bañ na ko bokkal na ko boppam, ndax am na nit ñoo xamante ni dañ koy jige loolu, ñu ma jege ndekete ñoom ñoo ma sori, ñu ma sori ndekete ñoom ñoo ma jege. Mooy ñi nga xam ne xëy na dañoo jàpp ni Mbàkke lañu sant, du wuyu ci sant bi wala jege sëñ bi loolu, alors que ñu ngi ci loo nga xamante ni si ça n'a rien à voir ak li nga xam ne moom la sëñ bi bëgg. Kon ñoo gën a sori sëñ bi. Et je pense que bi ñu koy wax moom mi Thioro ci la bokk. Beneen bi des muy bi sëñ bi ne ñag na yoon wi, ñag na yoon wi ba nga xamante ni si jàpp na ni kenn dootu ko ruur. Pourtant ñag gi mu ñag tool bi, ñun ñëpp xam na ni yoonu murit ñag nan ko, waaye ñag gi ñag biir tool bi, ñu koy ruur ñu ngi ci biir tool bi, te ñu bokk ci biir tool bi mooy genre Thioro gii du wuyoo Mbàkke, ci biir tool bi lañ bokk. Kon ñoom ñooy ruur li nga xamante ni moom moo nekk yoonu murit. Yow lu nit ñi wax dëgg la, mérito ñu lay wooye Cheikh, mérito ñu lay santalee Mbàkke. Yow Thioro kese lan de war di wooye, ndax amu ci benn tur boo nga xamante ni si boo mérito nga, ndax boo demee bay toog arrogance, ñàkk xam ak ñàkk ngor dépassé wul ngay dem bay toog nga naan jot na ma wax nit ñi man maay kan. Yow yaay kan? Xamoo kan, xamula, tojoo fenn.
Yow kenn yëgul yow ko yow koo doon. Koo doon ba naan jot na wax nit ñi man maay kan am arrogance bu toll naan buñ ma génne woon ak li ma am Touba.
Touba dootul exister.
Yow Touba bu muy exister Boobu feeñagoo jamono.
Allahu akbar.
Touba bu muy exister boobu yow ku la mag magaat la feeñagut jamono. Borom ba muy xàll Touba ci ay tartar ak ay jafe-jafe la ko xaale. Kenn moo ba xam yow di ko juddu bay doon dara ci biir réew mi. Nekkoo lu dul simple homme politique, simple militant boo xamante ni si yaa gën a xeebu, gën a ñàkk fulla ci ñi nga xamante ni moom moo nekk militant yi ko topp, ndax waaye di ak ñàkkum xel dépassé wul topp koo nga xam ne lu mu la wax ba tey bu subaa mu weddi ko, koo nga xam ne day weddi boppam di topp koo nga xamante ne si fii la bàyyi ñaari jabaram di dem ci ay salon de mariage. Yow nga ni kilifa nga di ko topp, yow nga da nga dund diine ba pare nga di ko topp. Et là tu viens de dire que ne yow buñ la génnee Touba ak li des Touba dara doo soo des. Coro, yow ku yëpp sénégalais nga, yow ku yëpp waa Touba nga.
Mais moo mujjee nekk député. Abdou Bara Mbacké Dolly nekk na fi député ba jógee fi. Beneen Abdou, beneen Dolly bi. Bi nga xam ne parti politique la yor.
Si si.
Cheikh Bara Dolly. Mais politique na fi gënu daf leen gën a nekk doomu soxna. Lu mu am Cheikh Bara Dolly moo ko ëppale. Est-ce que Cheikh Bara Dolly mos nga dégg mu wax? Moom daf ko bañ ba ne moom Touba la am. Lépp lu jëmul Touba soxlawu ko, lu dul avancé loo Touba soxlawu ko. Mais loolu moo waroon a naxaw taxawaayam. Sëñ Abdou Bara Dolly bi nga xamante ni tey kilifa la, nekk ci assemblée bi, nekk fi député ba jógee fi, kenn musul dégg mu taxaw wax wax bi li muy ànd ànd ak Macky Sall, li coow li doon bari bari Touba ñu contre Macky Sall, kenn musul dégg mu yëkkati kàddu gu ñaaw jëmale ko si yoonu borom Touba. Waruma la jox Touba. Ànd ak waa Touba, bëgg li sëriñ bi bëgg, di dox ci li sëriñ bi def, mais nga taxaw dévier sëriñ bi ak li maam borom Touba daj ba taxawal Touba, taxawal juróomi sooroor yi, àdduna bi yëpp di ko bàkkoo, di ko tiitaroo, di ko ndamoo. Sénégal dem ba jël li nga xam ne mooy màggalu Touba, intégré ko ci calendrier républicain bi, def ko férié ci li nga xamante ni mooy calendrier wu état bi. Nga xam ne sëñ Touba liggéey na ci réew mi lu xam ne nit mënul ko teree am, nit mënul teree am li am Touba, amul ku ko mën. Yow nga taxaw nekk ab jeeg war a sëy, nekk Mbàkke Mbàkke, nga war a taxaw défendre li nga xamante ne mooy Touba, nga taxaw ne yow bu dul woon yow Touba di am. Loolu gàcce la gu xam ne nii képp kuy murit war nga mën a taxaw jàmmaarloo ki nga xamante ni moom def na ko ak leader am bi ko àndal. Parce que manipulation ak jaxase diine ji moo ko indi Mbàkke. Lan moo tax demul feneen? Lan moo tax demul Ziguinchor? Nekk na fa maire, nekk fa 2 ans, am fa kër, am fa lépp. Lan moo tax 72 heures yooyu defee jiw ko Ziguinchor? Mu ñëw taamoo ko Touba, mais day utiliser Touba ci électoral, pas mu utiliser leen ci li nga xamante ni mooy développement, jàppale leen. Problème yi nekk Touba bu tawee, inondation bi li muy bëri bëri daaw, gis nga moom mu teg fa tànkam. Jafe-jafe ji fa am, est-ce que lim leen diggoon aw jot nañ ko?
Non, non.
Nawet baa ngi jublu si, est-ce que demoon na superviser ji li nga xam ne mooy travaux yi fa nekk en tant que député? Sancaan yi nekk foofu nga xam ne sëñ bi jox na leen kër, est-ce que am nañ ndox, am adduction d'eau bi yegg na fa? Est-ce que électrification bi yegg na fa? Est-ce que am nañ ay yoon, am nañ assainissement bu beex? Mosoo ko taxaw déclarer ko Assemblée nationale. Nga taxaw naan bu dul woon man Touba du am. Su ma jëloon li ma fi am, Touba day jeex, dootul exister. Mais loolu ñàkk worma la, ñàkk teggin, ñàkk xam li nga doon bon ak nekk nit ku xam ne nit ku alaku.
Waaw waay, alors Cheikh Thioro, li nga am Touba, buub ko nga dem ak moom, dan xam ba xam Touba dina exister wala yow doon exister.
Alaku mënul weesu loolu.
Man je pense que actuellement Cheikh Thioro est en train de programmer li nga moo nekk sa chute bientôt. Man gëm naa ne Cheikh Thioro mi amatul benn existence ci li nga xamante ni moom moo nekk la du Sénégal. Man li ma gëm mooy que ni ñoom ñii ak ñu mel ni ñoom, leur avenir politique est en jeu ou bien wala boog il est derrière eux, ndax damaa gëm ni yenn arrogance nit ku koy doxalee, nit koo xamante ni si yow daanaka jege woo da ngaa jege sax fa xastal sax ndigg sa ndëgg sa moo waral nga yëkkati li nga xamante ni moom moo nekk yenn cadre. Et là je termine justement au moment où, et là je pense que waa Touba ñu may dégg, au moment où ci ay jamono mbënn mi amoon daaw, nga xam ni musta am Touba, gëj na fi am depuis le bout des temps, Pape Djibril Fall di xuus ci ndox mi di masawu ñi nga xamante ni moom moo nekk les sinistrés, ngeen koy xas di ko attaqué naa ko da nga émotif ak da nga émotionnel, da nga nangam ak nangam. Au moins moom Pape Djibril sax moo leen gën magum tane, ndax dem na sax masawu ñi nga xamante ni moom moo nekk askan wi, te pourtant simple député kase la, simple député donc la, yorul dara. Au moment où Ousmane Sonko mu ngi tëdd ci fonds politique yi 1 milliard 700, nga tëdd 1 million, 1 milliard 70 700 millions, nga tëdd
par minute.
5 millions par mois.
Nga tëdd ci 5 millions par jour, nga tëdd ci di noos ak di gundaandaat. Pape Djibril dem ci ñi nga xamante ni si moom moo nekk sinistre yi biir Touba. Barthélémy Dias wut li nga moo nekk ay pompe yóbbu fa. Bougane Gueye Dany itam def lu mel noonu. Yow nga tëdd ci fonds politique 1 milliard, pare nekk premier ministre ak say privilège nangam, di voyage ay jet privé ak di dox ci sol, di dugg ci avion présidentiel. Ba pare tey nga sañ a dem Touba di meeting ak defee. Waa Touba ñoom ñoo la ko may, ñoom ñoo war a jël leur responsabilité. Fulla nag kenn du ko may kenn. Waa Touba, jël leen seen fulla, ngeen xam ne bu dee Pastef donga dara lu jag du leen ko defar biir Touba. Et li ngeen war a def mooy que da ngeen a war a sanctionner Pastef ci ay vote. Loolu mooy dëgg, ndax amulul leen njëriñ lu dul wax. Bu leen nangu benn politicien di leen manipuler ci ay wax ak di leen politiquer. Li ngeen bëgg mooy que ni problème yi am Touba ñu régler ko. Politicien bu ko mënta régler, bu leen ànd ak moom, di ngeen ànd ak ku koy régler. Lii mooy dëgg.
Mais soxna Adji, worma bi mu jox pour wormaal leader politique am bi demoon dàmplu ji Sweet Beauté, ba soxna Ndeye Khady Ndiaye di leen chantage, ñu koy woo moom Cheikh Thioro ay 2 heures du matin, ay 3 heures du matin, muy daje ci corniche ba, nga dégg audio yi di fite. Worma boobu mu jox ki nga xam ne moo demoon dàmplu ji ci Sweet Beauté, yow munoo jox worma boobu maam borom Touba ba nga taxaw ne yow boo li nga jël boo ko amoon Touba, Touba du exister. Ñaata million lañ dajaleel Ndeye Khady Ndiaye rien que pour wormaal leader am bi demoon dàmplu ji? Léegi nga ne doo wormaal maam borom Touba bi nga taxaw ci diggam, juddoo fa, yow nga cosaanoo fa, fekk li taxaw taxaw, mag la, mag say waajur, mag ñëpp, tabax tabax ci lislaam lu xam ne dootul fay ba keroog ñuy dajee bis penc. Nga taxaw yow am sañ-sañu taxaw, am fitu taxaw naan bu dul woon man lii du am. Mais war ma bi mu jox leader am ba di ñuy dajale ay centaine de millions, di jug xaaju guddi di dajee corniche ba fële, ndaw si di leen chantage, ñuy dajale ay millions naan woo nañ Cheikh Thioro, dem na fi, dem na fi, lépp ngir nëbb am bésum jàmbur. Mu xam ne nii tey dafa demoon bés lu ji Sweet Beauté, bàyyi ñaari jabaram. Yow nga war a taxaw wormaal kooku, suturaal kooku, nga taxaw yow di dévier maam borom Touba ci biir Touba, nga ne sëtu Serigne Touba nga. Ñu di la ko nangul wala ñu di la ko bàyyi wala ñu lay bàyyi si loolu. Moom waxuma fi mu toog nga dévier Serigne Touba, ki nga dévier ay nit ñëw di sukk, di raam, di sujjoot, di ko sujjootal. Mais lu gën a ñaaw image boobu ak 72 heures u Mbàkke yi, bi ma commencé politique 97 ba léegi, maa ngi doog a am lu ma naqadi ci politique. Lu ne wax nañ ma ko, mais lii daf ma frappé, ndax jullit laa, taalibe Seex laa nag, Tiwaawan laa, Alaaji Malick lañ ma tuddee, Serigne Babacar Sy laa teg sama àdduna lépp gannaaw sama ñaaru waajur. Waaye nag li mu wax, képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah, xam liggéeyu maam borom Touba fi mu jaar ba yegg si fii, dem Gabon gee gis fa sëñ bi làqatoon di jaamu Yàlla ba ñibbisi fii, taxawal Touba gee juróomi soroor yi ñëpp jaar fi ba di yow nga tax.